Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Codice della Strada, maa ngi leen di ziar. Waa vidéo bi nag dama ko doon def pour élèves yu bees yi nga xam ne ñoo ne ci groupe bi te xamaguñ ni ñuy defee, ni ñuy toppee leçon yi ak ni ñuy defee quiz yi. Leçon yi, ku koy topp, boo ñëwee ba fii nga xam ni programme yépp fi lañ ko dajale, da ngay ñëw ci teoria. Teoria mooy kii bi am cercle bu violet bi. Boo duggee teoria, nga dem utenti manuali, argomenti manuali. Argomenti manuali, boo ci duggee mu jox la argument yi. Argument yépp nag mi ngi toll ci 25. 25 argument bari na lool, waaye nag noonu la code bi, 25 argument rek ko ñuy tënk. Léegi nag boo ñëwee ci bu njëkk bi ngay tàmbale, mooy definizione generali e doveri nell'uso della strada. Nga def nii, laal ko, mu ubbeeku. Boo tijjee definizione generali, yaa ngi commencé ci strada. Léegi bu fekkente ni vocal bi nga xam ne moom laay enregistré, envoyé naa la ko, da nga koy play. Boo ko playé, daal di laal strada, mu dugg. Maa ngi koy tàmbale ci la strada è un'area aperta alla circolazione dei pedoni, degli animali e dei veicoli. Maanaam la strada mooy benn zone boo xam ni mi ngi ubbeeku pour pedoni yi mën faa circuler. Pedone mooy ki dox ak tànkam, ak animal yi ak véhicule yi mën faa circuler tamit. Waaw, noonu laa commencé topp ko nag. Leçon bi bu jeexee nga dëpp dugg ci carreggiata. Bu carreggiata jeexee nga ñëw dugg ci corsia. Noonu ko jàpp ba leçon yi yëpp jeex, nga génn ba argument boobu jeex, nga commencé beneen argument muy signal di pericolo. Noonu nga koy toppee ba argument 25 yëpp mat. Waaw, bari na, waaye nag code bi moo demee noonu. Léegi lii mooy leçon yi nga xam ne moom lay jàngale, vocal yi may envoyé. Léegi nag leçon yi bu jeexoon, boo defee ab argument ba mu jeex, comme par exemple nga def définition générale ba mu jeex, nga xam ni trois leçons laa ko def, da ngay génn ñëw ci quiz. Quiz mooy borom cercle bu orange bi. Waaw, boo duggee ci quiz, au lieu nga def scheda ministeriale mooy général bi, déedéet, ñun duñ doxee noonu. Ñun bon, par argument lañ koy defee. Argument bi nga jàng moom ngay defal quiz, mooy tax nga comprendre, nga xam ndax li nga jàng comprendre nga ko wala comprendre ko. Léegi da ngay def argomenti ministeriali, mooy troisième bi, mooy deuxième. Boo xoolee ci kaw, ñu ngi def scheda ministeriale, ñu ñoo def con manuale, scheda ministeriale encore. Après ñu def argomenti ministeriali. Argomenti ministeriali ngay laal, mu jox la argument yëpp, nga choisir bi nga xam ne moom nga jàng. Par exemple bu fekkonte ne da ngaa def définition générale, moom ngay laal, daal di def avvia ci kaw, à droite ci kaw. Bu fekkee ñaar nga def, nga laal ñaar yëpp. Bu dee ñetti argument nga jeexal, nga def ñett yi. Noonu ngay doxee ba 25 yi mat, mais doo boole lépp. Waaw, naa def exemple ci benn bi nga xam ni moom laa def, moom nga jàng, nga def avvia. Boo defee avvia, mi ngi nii, leçon baa ngi nii, kii quiz baa ngi nii. Laaj bu njëkk bi: i quadricicli non sono soggetti a revisione periodica. Nga def par exemple falso. Noonu koy jàppoo ba mat 40. Noonu koy tontu, di ko tontu, di ko tontu ba mat 40. Bu nee ba mat 40, nga laal drapeau bi. Drapeau bu ñëwee laaj la confirmation, nga def ok, mu wax la ndax admis nga wala admis woo. Comme man defuma ci benn benn bi rek laa def te trouvé naa ko, moo tax mu def un corretto, 39 non date, mooy defuma ko. 39 errate mooy 39 yoo xam ne baaxul. Kon loolu mooy bocciato. Ok, loolu la woon, jërëjëf.